أن رمضان يجمعنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ali Imran TV ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan sunu way dawlu, yal na Yàlla yërëm leen te xaar leen aljana yi gën a kowe, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan képp ku tawat rek, yal na borom bi saafara la te saafara la wér. Ku am njàqare wala tiis, yal na ko teggi. Di nuyu kilifa gi, borom kër gi, di jël nuyoo bi teg ko ci loxoom, mu nuyu waa kër gi yëpp ba ci ki mujj ci buntu kër gi. Di nuyu waa Ali Imran wasta bi yëpp. Di ñëwaat ak yéen rek ba tey ci weeru tedd wi ñuy nekk, muy shahru ramadan alladi unsila fihi alquran. Mu mel ni borom bi ci la wàcce alquran xuddan, mu nekk nag njub pour doomu aadama yi. Njub nag dafa bari ay yoon. Mu mel ni koor ci la bokk ci dox jëm ci njub, julli ci la bokk ci dox jëm ci njub, saraxe ci la bokk ci dox jëm ci njub. Njub daal lépp rek moom lay fekk. Njub lépp rek, lépp lu jullit di def rek njub lay fekk, te itam ci njub lay tënku. Ñu nekkoon ak yéen rek ci seen weeru koor, di fàttali rek ne borom bi mu ngi wax naan: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala allazina min xablikum laalakum tattaxuun. Maanaam Yàlla dogal na ci, farataal na ci ñun weeru koor, ci ku ko mën, ku mënul nga xaar ba mën, te fekk la ngay mën a di nag lu borom bi indi la. Moo xam feebar la, moo xam ngànt boo xam ne mën na tere woon nit ki mu jàpp ba beneen jamono. Kon ci loolu lañ nekkoon ak yéen. Mu mel ni ragal Yàlla nag, soo koy seet, il faut nit ki di jégglu boroomam. Ñu nekkoon ak yéen rek ci ay istixfaar, ci ay ibaada yoo xam ne mu ngi tënku rek ba tey ci weeru koor. Mu mel ni istixfaar dafa bëri ay njëriñ nag, foofu lañ koy tënkee, xam naa incha Allah jublu ci beneen buntu. Mu ne al istixfaar yajlibul xays al midaar lil mustaxfirin. Maanaam istixfaar daal bu doon taw la, mën a nekk na taw boo xam ne dafay taw a taw ba mu tooy xepp ci ki nga xam ne mu ngi taataan dina am ndox. Kon bu boobaa mooy kiy jéggulu rek na jàpp ne njëriñu jéggulu mooy jéggal, mooy ñu jéggal ko. Yàlla nee na itam kuy jéggulu, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Yéen ñiy jéggulu itam nag, heure bu nekk rek dama leen di defal ay ajjana yoo xam ne maa ngi leen koy dencal, yoo xam ne ay dex ñooy daw ci biir. Nee na istixfaar ñaareel ba itam yakunu sababan fi inaamillah. Nee na saa yu say istixfaar bëree rek, jàppal na say xewal yow mu ngi yokk. Moo xam nga xam ko nag, moo xam nga ñàkk koo xam, moo xam wërsëg la, moo xam alal la, moo xam doom la, moo xam itam ja yombalal la topp Yàlla. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daanul dañ heure bu nekk di wax Yàlla: yow Yàlla, yal nag ma jàppale, yow Yàlla, yal na nga ulbati suñuy xal bañ mën laa topp. Allahuma yaa musarrifal xulubi sarif xulubana ala taatik, allahuma yaa muxallibal xulubi thabbit xulubana ala taatik. Yooyu yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko daan wax pour rek bëgg gën a bëgg jege boroomam. Jullit itam dafa bëri lu muy ñaan. Nee na bëri looy ñaan dafa bokk ci lii indi istixfaar. Ndax jullit li mu soxla, rawat doomu aadama rek sax, li mu soxla kenn amu ko ku dul Yàlla. Te Yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Mu mel ni Yàlla mu ngi waxaa sax ne maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aakum. Man de su ngeen ma ñaanul ba ma may leen, xaw ma kan ngeen war a ñaan ba mu may leen. Dafay yombal itam moom istixfaar wërsëg, day ubbi bunti wërsëg.
Mu ne itam zawalul wixsha, dafay dindi nit ki njaa àllu. Njaa àllu mooy nit koo xam ne dafa jaaxle ba mënatul nekk ci nit ñi te mënatul nekk moom kenn. Loolu mooy wixsha baynal insaan wa bayna rabbi yi, nga xam ne dafay nekk nit ku jaaxle ci digganteem ak boromam. Suy jéggalu boromam heure bu nekk, dafay def ci xolam ne moom mu ngi jege borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, njéggal itam ba tey day tax nit ki day génne ci boppam àddina, du jël xolam yëpp rek def ci àddina ba mu jeex tàkk, déedéet. Kuy jéggalu heure bu nekk, sa xol li ci àddina di am dafay tuuti. Ibtiaadu shayatinil insi wal jinni anhu, maanaam seytaane itam dafay sori ki nga xam ne dafay wax astaghfirullah. Seytaane daf koy sori, jinne itam daf koy sori. Su boobaa nag dafay am xalaawatul imaan, mooy neex-neexu gëm Yàlla ak topp Yàlla. Neex-neexu gëm Yàlla nag caaxaan mayewu ko. Waaw, dem ba nga xam ne lépp loo defati rek Yàlla lay doon, lépp loo xoolati Yàlla lay doon. Ah, loolu nee nañ istixfaar da ko fay indi, wa taati ak topp Yàlla. Mu mel ni kon loolu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne istixfaar daf koy maye. Bay may itam nga bëgg borom bi subhaanahu wa taala, nga bëgg Yàlla. Nit ki soo bëggee Yàlla, da ngay lépp looy defati rek da nga ci xool Yàlla. Moo xam ay mbindeefam nga ko seqal, di nga ci xool Yàlla. Moo xam ba ci rab yi nga xam ne bokkuñu ak yow nekkuwaay, da ngay am yërmande ci ñoom. Nee na istixfaar itam ba tey juróom-ñeenteel bi dafay yokk xel, dafay yokk gëm Yàlla. Fukkeel bi, comme ni leen ko waxee woon rek, dafay yóbbu njàqare ak maanaam doomu aadama daal saa yu boppam tëjoo wala mu nekk ci lëndëm lëndëm rek, suy jaf ay istixfaar day yomb ci moom. Waaw, nee na Yàlla itam nag moom ci boppam dafay jublu si ñi nga xam ne ni dañ koy jéggalu, di bégg itam nag ci seen jéggalu googu ñu koy jéggalu, mu di leen jéggal. Su fekkee itam dafa faatu, Yàlla daf naan malaaka yi bégal leen ko. Te su yowmal xiyaamate, iza kaana yowmal xiyaamati kaana naasu fil xarri wal arxi huwa fi zillil arshi. Nee na kiy jéggalu boromam itam, yowmal xiyaamati dootu yëg tàngaay, du yëg itam mbooyama Yàlla di wax, du yëg itam lakku safara ga ñuy wax, moom du ko yëg. Yawma laa zilla illa zillahu. Képp kuy jéggalu borom bi rek, ah, bu boobaa yow loolu moom mucc nga ci, mucc nga ci xaru jahim, mucc nga ci arxu bi itam. Mu ne kuy jéggalu borom mi tamit nag dafay bokk itam ci ñi nga xam ne dañoo am kóolute, dañoo bokk itam, day bokk itam ci nitu Yàlla yi, maa awliya ila almuttaqin, ñi nga xam ne Yàlla moo méngoo seen mbir, moom borom bi subhaanahu wa taala, dafay bokk ci ñooñu. Soo gëmee Yàlla itam nag, foo toll da ngay laab, moo xam jëf ju ñaaw moom da nga koy néewle, néew ma doo ko am de, mais da nga koy néewle, ndax doomu aadama moom mënta ñàkk am bàkkaar, waaye su ko amee rek na gaaw dem jéggalu jug. Mu ngi mel ni yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam mu ngi wax ba mu rayee waaja, xaala rabbi inni zalamtu nafsi faxfir lii. Yàlla, man de rey naa nit, maa ngi lay jéggulu. Mu mel ni astaghfirullah, lu nit ki def lu mu foor foor rek, su ko defee te doo ci te dellu rek, borom bi subhaanahu wa taala mun na ko ko jéggal, ndax Yàlla nee na fa xafara lahu innahu huwal xafuru rahim. Booba rek laa ko jéggal, ndax man maay ki nga xam ne maa mën a jéggale. Mu mel ni itam yonent Yàlla Shuaybu ak nitam ña, mu ngi leen doon wax naan wastaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi inna rabbi ghafurun rahimun, inna rabbi rahimun wadudun. Mu nga doon wax ak nitam ñi naan leen moom itam jéggulu leen seen borom, ngeen tuub dellu ci moom, sama borom de bëri na yërmande te ku am ñëwanti la. Mu ne yonent Yàlla Saalih itam mu nga doon wax ak aw nitam naan wa ila thamuda axaahum saalihan xaala yaa xawmi abudu la ma lakum min ilahin gayruhu huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha fastaghfaruhu summa tuubu ilayhi inna rabbi xaribun mujibun. Nee na yonent Yàlla Saalih mu nga doon wax aw nitam moom itam naan leen jaamu leen Yàlla waaye, ah, Yàlla moo leen sos, indi leen ci kaw suuf si, di leen dundal, na ngeen ko jéggulu te dellu ci moom. Ah, sama borom di wax dëgg Yàlla ku jege la, koo xam ne loo ko ñaan rek daf la koy may. Kon daal lii mooy li nga xam ne wadd na fi ci ay istixfaar ci liñ tënk rek, di ñaan borom bi subhanahu wa taala Mu jéggal ñu suñuy bàkkaar yi nga xam ne dafa paase, te Yàlla bu muy def itam ñu tàbbiwaat ci bàkkaar yoo xamante ni dafay ñëw. Mu mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi wax naan ku wax astaghfirullah alazim allasi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi, nee na Yàlla dalay jéggal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Kon nañuy jéggalu suñu borom, rawatina ci weeru koor yu ñu nekk, ndax jaamu Yàlla booy def su weeru koor ñëwee dafay mel ni dañ koy ful, te dañ koy ful sax, ndax mooy gën a foor jaamu Yàlla bi nga def te nekkul ci koor. Kon loolu lañ leen indi woon ci istixfaar ak ci ay njëriñam. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu dégg ak topp. Di nuyu nag bu baax ñu ñuy topp ci YouTube bi, di leen ñaanal jàmm, di wax yal na Yàlla nangu suñuy koor. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam xaqa qadrihi wa miqdaaril azim.
لأن رمضان يجمعنا.